Jaajëf de sama gars yi, coach Xel Football bi comme d'hab. Dama am benn xale jigéen booba dajal si budde bi, macha Allah, rafet na. Ñu waxtaan, mu jël numéro am, kaañ ko, ñu dem WhatsApp di waxtaan, di discuter, et finalement dem nañ ba am date, maa ngi moom benn rendez-vous. Li gën a neex mooy discussion bu leen neexee ngeen lire ko, xool ni mu demee, mais li si am solo mooy date bi. Jëlee si temps ngeen seetaan ko, déglu baax ak conclusion bi, lu neex moo si ne. Jaayo. Waaw, mais comment tu vas?
Ça va bien.
Cool.
Cool, ouais.
Ça va?
Ça va.
C'est cool.
Nice, ouais.
Bismillah. Vas-y.
Merci.
C'est cool.
Ça va bien.
Ba sono?
Non, sonn ma de.
Ah bon?
Te naqariwul xam sax.
Yambar bi yow ba ma. Yambar nga rek.
Bàyyi loolu waaye.
Non, yow yambar nga.
Bàyyi loolu.
Réero.
Non, réeru ma de.
Tey kasañe bi génn na de. Non, c'est au premier degré pour man doo génn genre affaire yooyu noonu.
Tey damaa ne xaaral ma forcé rek génn.
Waaw, mooy loolu de ah. Sinon livre yaa ngi si nekk nice.
Maa ngi si de.
Man de jeexal naa beneen bi.
Ah, mbaa bi.
Xam naa soo paree rek may jox sa bi nga indi ko.
Ah waaw.
Yaa ma gën a xam.
Waaw, d'accord.
Sa bi nga doon noonu nu mu demee sax, affaire de gang, affaire yooyu daal, affaire yu dóorante raaya moo la neex quoi.
Moo ma neex ci.
Comment ça?
Guerre si boppam man moom laa bëgg, ay affaire yu bandi teg bandi yooyu.
Daa mel ni li ma la wax rek, ku rebelle laa ko seexal quoi.
Muy noonu nag.
Du coup da nga bëri histoire yow.
Histoire moom, est-ce que du sama deret tamit?
Ah.
Mënuma ko bàyyi daal. Moo tax Yooyu moo ma neex nag.
Bëri histoire. Bon, man kaay ma la, man moom personnellement, jigéen bu bëri histoire du ma ne dama ko bañ, mais quand même taamu naa si tamit mu genre mu dal quoi.
Mu dal.
Bon, histoire yi ci benn côté laa ko kii laa ko gën a bëggee. Comme imaginons tey maa yow ñu nekk en couple, ma def benn affaire bu bizarre wala affaire noonu, ñu am si benn problème wala ci xuloo laa soxla naa muy wax di wax mooy ñuy xuloo, mais après Pas xuloo yuuxu sax, mais quand même muy défendre quoi, tu vois.
Di yuuxu. Waaw.
Parce que ki mën a défendre moo la mën a joxe argument, tu vois, ngeen mën a waxtaan, mais si biir histoire boobu quand même mu dal aussi. Ñu mën a toog communiquer et régler problème yi, maanaam pas ki xam te day ñëw wax waxal la sul la li nga defal yëpp. Mooy xam nga femme yi ñuy def ñëw sul la li nga jot a def, naan la waaw yaa defoon lii, maa la defal lii, ça genre histoire yooyu moom bëgguma ko franchement. Xaw ma nag façon boobu ñoo la.
Est-ce que duma façon boobu? Man Bu ma meree gaynde laay doon ji.
Façon ban? Ay tamit gaynde am na garab.
Mbaalu.
Ah, gaynde bu jigéen, gaynde bu góor moo ko mën a dalal.
Loolu la ma koy déggee rek, mais.
Léegi yow, d'après toi, boo ma xoolee nii, looy gis si man waaw?
Non, man gisuma si yow ku ko koo xamante dafa bëri xalaat nii.
Gisoo ko ma ko bëri xalaat?
Non, maa ngi gis si yow ku calme. Yoo xam ne nii doxu si dara histoire. Sa visage daal loolu la ma jox. Sa kanam, sa makk kanam, man loolu la ma jox, xaw ma nag.
Mën na nekk comme mën na ñàkk bañ a nekk tamit. Ça dépend rek.
Loolu moom am na.
Parce que léegi moom am na dans les situations yoo xamante ne moom ñu bëri ñu ngi si perte seen sang-froid, man suis du genre à être calme, gérer ko. Par exemple tey jii nee nga yow gaynde nga, boo ñëwoon mun naa la dalal, loolu du problème, mais parfois tamit boo tàkkee, su ma tàkkee sa yow da ngay wàcce. Ah non, loolu moom lu leer la, loolu moom lu leer la, mais vraiment même su dul loolu moom xam naa da ngay ruubee nii rek, da ngay wax ne da ngay ruubee parce que ni mu lay gisee ngay waxtaanee nii, t'es sympa et tout, t'es pas le genre à bëri histoire. Loolu ngay wax peut-être da nga bëgg a wax pour ma daw, pour ma jéem la ragal.
Non, même pas.
Non mais
Dama la ko li fi ne sama jikko laa la wax.
Honnêtement, sa jikko nga ma wax. Mais man honnêtement dama gis ne au fond sa bëri histoire yi ngay wax nii maanaam du lu am carrément, peut-être bëri nga histoire mais bëriwul.
Loolu nga gis yow. Peut-être li nga gis nga wax rek.
Te moo am.
Loolu nga gis.
Moo Non, sama la moo am, su ma xoolee sa kanam gisuma si fitna, franchement parler gisuma si fitna, parce que dama seetlu la bi nga ñëwee ba tey maa ngi de xaw ma na seetlu nga ko.
Moo tax moom nga wax. Yaa ngi
Donc koo xam ne dafa bëri histoire, bëri ay fitna nii, kooku fu mu dox doo dégg nit wax, doo dégg nit wax ñëppay Voilà, te defoo ko, yaa ngi kaf di foo di rek, donc li ngay wax nii moom laaj.
Day ñàngal Day fas kanam sax. Non, kaf ree moom mën naa ko, damay kaf ree. Eh, ma def semblant nii rek de.
Nice.
Bu ma yëngatuwul nii.
Je vois.
Du ma def dara.
Mais da nga classe en plus.
Waaw.
Parce que sa habillement couleur bi nii moom c'est trop joli.
Waaw, noonu.
Foo jàngee sol? Yaa ngi dégg.
Bàyyi tooñ waaye.
Non, caa non, sa classe kii habillement dafa nice.
Waaw, noonu la.
En plus bi ma lay kane léegi maa ngi gis tu sens très bon, te xamee naa parfum, xaw ma Victoria's Secret la, xaw ma c'est
Kon bi nga xalaat la.
Moom man ma parfum Waaw, parfum.
Noonu la si temps bi lañ ne tamit. Faaw ngay defar mooy loolu.
Parfum moom daf ma neex. Xaw ma nag yow.
Waaw, noonu la.
Bëgg nga parfum?
Bu baax.
Genre ban bëgg nii wala?
Si kaw wax ka si kaw, loolu moom danga koy wax si kaw.
Loolu moom lu baax la parce que ah bon, xaw ma nag après comme que yaa ngi naan bëri histoire, bàyyi ma def naa, mais bon, li ma gisagum daal.
Léegi gis nga wax.
Li ma gisagum daal nekk na loo xam ne neex na ma trop. Franchement parler.
Solo moom sama yëf la.
Nga ne?
Solo sama yëf la, mu maa ko moom, maa ko téye sama loxo.
Ku doñ amagul loo mu woon loo xamante ne naqari na ma de. Bien vrai que nag je sais que wanoo ma lépp, parce que vu que ñu ngi doog a xamante, li ma xam si yow bëriwul, mais li ma jot a xam ni nekk na loo xamante ne franchement doyagul ma, parce que man moom, pour moi la dëgg rek, man dama exigeant ba bopp, tu vois. Te man bëri na affaire yu may xool si jigéen, qualité am, xam nga, ak aussi état d'esprit bi surtout, parce que tamit mënu ma nekk koo xamante ne du xalaat. Je connais, xam nga fi ma lay waxee, maanaam waxuma dof maanaam, mais koo xamante ne, tu vois.
Si Comprendre na.
Merci.
Waaw.
Foog nga nekk koo xamante ne au moins elle est intelligente, xam te ne parfois boo ko dara sax dana comprendre. Te aussi boo ñëwee di ko wax benn affaire, par exemple naa ko bàyyi wala lii, soo ko waxee li tax dina mën a xam, tu vois.
Waaw, loolu la, surtout mature tamit.
Exactement, parce que tamit ku musul rek du dégg en fait, te man bëgguma jigéen bu dul dégg en fait, bu dëgër bopp. Bon, je sais pas nag yow nag da nga dëgër bopp bu baax.
Non, dëgëruma ba pare.
Dëgër bopp.
Non.
C'est sûr.
Dëgëruma ba te dama déggal.
Da nga déggal en plus.
Dégg tamit.
Oh, yow ba nekkoo di ma wax li mu bëgg xam ni pour kii ma nii.
Li fi ne rek laay wax.
Soo nekkoo di ma charmer.
Non, même pas.
C'est sûr.
Li fi ne rek laay wax, dëgëruma ba te tamit dama dégg. Nangu naa ko ma yedd, nangu naa ko ma wax dëgg tamit.
Ah ouais, je vois. Si sa àdduna, kan nga si gën a kii nii fan en fait, comme te ne moo la da lay inspiré, moom nga def exemple sa life?
Ku si gën a fan?
Waaw, comme te ne moom nga jàpp exemple quoi, da ngay xool si moom bëgg roy ko en fait.
Man nag, est-ce que roy naa si kenn?
Loolu ci kenn, personne.
Sama bopp rek laa fan.
Sa bopp.
Maa ngi sama bopp.
Ok.
Damay taxaw seetu xool sama bopp, di roy si sama bopp. Xam nga loolu amul, mais man noonu laay dundee, xool ba si kenn.
Narcissique.
Ma ne ko man sama bopp laay xool, sama bopp laay topp, topp ma kenn.
Toppoo kenn.
Ku ma ne dama lay topp, ma ne yaa ngi si erreur, dama lay na.
Je vois, c'est bien.
Voilà.
Ok, loolu lu am solo la. Et puis sa life, de quoi tu es fier, genre lan nga xam te ne def nga ko sa àdduna loo xam te ne danga si kontaan ak si fier, maanaam yaa ko defal sa bopp, benn exploit peut-être?
Loo xam ne ni dama si fier mooy comme par exemple liggéey, comme salon, maa ko def, sama métier la, maa ko mënal sama bopp.
Ok, ah, da ngay def salon quoi.
Waaw, maa dem xool ba mu doy ma, ma def ko.
C'est bien ça. Bon, duma jigéen, sinon mooy sama.
Mbaadu.
Mais def fekk mun nga ay locks affaire yooyu noonu.
Lépp laa mën.
Kon ma soxal Ma soxal karaw wala ma bàyyi?
Amul lu ma mënul. Sa xelal karaw nga xool.
Yow góor bu locks nga bëgg wala ku locks wul?
Non, même pas, man jikko ji rek.
Jikko ji.
Jikko ji na ma doy.
Ban façon jikko?
Noo mënti mel, sa jikko na ma doy.
Ban façon jikko?
Dafa sa jikko, jikko yi nag ak a bëri.
Bon, déjà avant nga si jikko yi, parce que dafa am lu bëri lu may bañ. Par exemple, je veux pas que nga wax ma ni lii ak lii nga bëgg, après nga xalaat ne peut-être en fonction de li nga ma wax noonu, je vais me comporter pour ça, pour intéresser la. Mais juste je vois que tu es intelligent. Maintenant, bon, 5 minutes la ñu wax, xaw ma 6 minutes, mais d'après ça ak li ñu jot a waxtaan WhatsApp et tout ça là, yow, qu'est-ce que tu penses de moi niveau jikko ak attitude et tout ça? Loo gis si man, loo xalaat ci man?
Lu ma gis si yow, ma ñëw si jikko, ah, gis naa si yow jikko joo xamante ne nii du ma ne sa mosuma ko gis, mais doy na ma.
Ah bon?
Waaw.
Ban jikko?
Su ma ne doy na ma mooy parce que li nga ma wan bi ma xamante ne ba tey si tey jii gisuma lu si changé. Mooy jikko bi woon démb, barki démb moo nekkaat tey.
Tu vois.
Te loolu tamit lu am solo si nit la. Comme yor benn jikko, am na ñoo xamante ne dañuy yor tey bi, suba ñu yor, ginnaaw suba ñu yor, bari ay jikko. Mais nit li gën a baax si moom mooy benn jikko nga yor, ñëpp xamee la ko.
Ah, nga bañ a faux quoi.
Voilà.
Tu vois.
Ñu foo, mais gis naa ni foo.
Ok, yaa ngi xëcc ci faux bi de.
Foo non, dama gis ne foo rek.
D'accord, je vois.
Ba foo tamit, dama direct, dama ni la yow ku foo nga, yow nit ku foo nga. Mais foo jikko bi ma xam man moom laa xam ba léegi nii. Ak tamit jàpp nit.
Jàpp nit.
Ko nga gis nit ñi jàpp ka nii. Même boo leen sekkul dara sax. Mais yow yaa ko def ni sa bopp.
Way nit benn melo lañ lay xamee.
Voilà.
Waaw, ci kàddu mag yooyu noonu, ci comprendre li ñu bëgg exactement.
Waaw kay, muy noonu nag.
Man personnellement dama fonk loolu, genre dama fonk parole. Man franchement benn kàddu lañ ma xam, man lu ma la xas ba wax, du ma si delluwaat.
Moom lay jëfe.
Yaa ngi comprendre, te du ma ko rectifier. Et surtout wàllum rendez-vous wala affaire yooyu noonu, suñu waxante benn affaire ba pare, bon, bu fekkee xam nga empêchement mën na am.
Mën na am, waaw.
Bon, dara bu amee, je me dis à l'avance.
Ñu xam. Mais boo ma xoolee dara bu jour ba ñëw nga forcé ma, bon, disons que y a mille chances que nga ñàkk ma. Man moom noonu laay fonctionner. Je suis comme ça. Tey jii nii bu ma la gisutoon fii nii na leen ne.
Non, man dama sàmm sama kàddu.
Ah, en tout cas war nga ma ko moom.
Dama sàmm sama kàddu.
War nga ma ko, mais boo ñëwtoon moom, ma message, tu me dis rien loo xamante ne c'est valable nii. Ah, je passe, hein. Non, je suis comme ça, franchement, je le dis directement.
Nit moom da ngay sàmm kàddu.
Ah, c'est bien. En tout cas daal, bon, li fi jot a wax daal lépp nice na quoi, franchement parler. Bon, ku ma neex nga, ku ma neex nga sax. Te d'ailleurs yow xam nga ko, parce que boo ma neexutoon, je vois pas que dinaa jël sama temps di ko perdre, tu vois. Donc ñëw bii nii nga ñëw fii nii aussi, regretté ma ko en fait, parce que gën na tax ma xam d'ailleurs si yow. Déjà avant may déglu si yow, am na lu ma jot a gis si yow loo xamante ne intéressé na ma, parce que donc je t'ai vu, mooy li ma la wax, xool sa kanam xam ne au moins c'était un peu calme. En plus ce sourire, parce que nit bu xëyee xool la, nga inspiré ko ci moom mu reetaan rek, ça moom c'est quelque chose.
Man damaa gaaw a ree nag. Ni ma gaawee ree noonu laa gaawee jooy.
Mais bul xalaat, du ma la jooyloo, du ma la jooyloo, du ma la jooyloo. Jàppal ne bis ki tey si lépp lu lay reetaan soo bëggoon si laay doon.
Yaa dégg loolu.
Non, caaxaan ma.
Wax nag neex na de, mais jëfe bi mooy problème bi.
Loo ma waxal?
Jëfe bi mooy.
Loo ma waxal sànq?
Lu ma la waxal?
Loo ma waxal sànq fii nii?
Lu ma la waxal?
Ne man de man.
Dangaa baax si jikko moo rafet.
Non, dégg nga.
Gis naa say jikko ji rafet.
Waaw, nee nga aussi sàmm naa sama kàddu parce que ñëw naa et tout ça. Donc dul naa koo xamante ne li muy wax du ko jëf.
Non, même pas. Zabalaat.
Tegal fii sa loxo.
Damay ruube rek.
Dégg nga li ma la wax, bis ni ki tey si lépp lu lay reetaanloo si lay doon.
Kon baax na.
Yow wóolu ma rek ñu dem.
Wóolu naa la kon.
Te diggante Yàlla.
Wóor eh dawalal.
Xool waay.
Dégg ko xanaa.
Damay jox lépp ma seere.
Jox naa la lépp. Dawalal.
Dañ feete lii waay.
Ok.
Cey, am naa solo nag. Yow mii.